Sall noonu lañ may ñaanalee, ñaanalee ko Sonko, ñaanalee ko Bougane, ñaanalee ko keneen. Sëriñ si benn ñaan la ñam, xam mooy lan?
Mooy?
Maanaam dénk naa la Yàlla, te nag Yàlla mooy tànn ku ko neex def ko lu ko neex. Sëriñ si mosuñu toog fii ubbi seen loxo naan ay yow diw Yàlla nga doon diw, defuñ ko. Am na sax ñoo xam dañuy dem di ko bëgg waxloo sëriñ si. Sëriñ si dañuy naju toog waaye. Donc voilà, xam nga wax ji lan la? Gis nga ñi fi nekk dañoo xamul lu Sénégal changé, parce que dañoo sori Sénégal. Xam nga soo amee alal da ngay sori askan bi, surtout alal boo xam tamit liggéey, parce que alal ñaar a koy def: da ngay liggéey sa alal ñàkk ko, nga jóge si ñàkk liggéey ba am, nga xam ne man lii liggéey naa ko, am naa ko, Yàlla yombal na ko. Ba nga xam ne bis boo gisee sax ku amul doo ko xeeb, doo ko ñàkk wor ma, da ngay xam ne mi ngi si lu metti, mais ëllëg Yàlla mën na changer vie am. Mais ki nga xam ne moom alalam dafa bëri te liggéeyu ko, dafa yomb, parce que maanaam alalu mbooloo lañ ko dénk, mu jël def ko alal boppam, kooku mënta yërëm, mënta respecté, parce que liggéey ko dalay xoolee bëtu ne dama laa nax, dama leen nax. Te nag ñooñ ñoo fees instant bi ci candidat yi fi nekk. Ay naxaatekat ñoo fi nekk bëgg laaj dëkk bi.
Ay naxaatekat.
Ñu bëri ay naxaatekat tëdd suñu alal, alalu askan bi, jàppee ko seen alal. Ku leen seesi ñu may ko alal, fu ñu gis tontine wala maanaam nu mu tuddati mbooloo maire, ñu dem xëpp fa benn 500 000, 1 million wala lu ko ëpp, te du seen alal, suñu alal la.
Te ñooñu ñoo incarné système bi. Yegg na ba ci ay religieux yi nga tudd sànq, que ni am na ci ñoo xam te ne tey dañuy dooleel système bi, war nañ leen bàyyi xel ci administration bi également. Dafay law, c'est-à-dire ci élection ñu jëm, ragal nga que ñoo ñëpp intervenir pour système bi. Ci fi ci toll ci parrainage bi ak ci yuñ jëm.
Non, loolu Non, loolu sa wax la.
Maanaam défi de l'organisation, non.
Xam nga man
Dama topp sa raisonnement pour xam ba fan la yegg. Oui.
Je ne m'éparpille pas. Man dama la expliquer. Man sama analyse, dama am deux analyses ci lépp. Bi ma jugé ne la profonde day génn, mën naa ko génne. Bi ma jugé ne je peux me garder de la profonde analyse, mën naa ko garder.
Ah.
Voilà, man li ma xam mooy
Oui.
taxawaayu kilifa diine yi mooy maanaam yee ñu, di ñu rappeler la seen maam yi dige woon ak la seen maam yi bëggoon ci dëkk bi, ak tamit maanaam waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxu Yàlla tout court. Foofu laa yem. Maintenant nag côté bu ñu état bëgg ñëw politiser këru diine yi, loolu ñu fa ñu ko jot a dund, loolu ñoom la concerné, man concerné ma.
Oui.
Man Sénégal bi ma bëgg mooy Sénégal bi nga xam ne maanaam le Sénégalais il est prioritaire, maanaam mooy Sénégalais moo fi jiitu ci wërsëg, ci espace, ci lépp. Loolu nag kilifa diine yi am nañ ci seen rôle, c'est vrai, tamit sama programme, parce que man dama gëm ne état day ànd ak diine. État ak diine ñaari béjjën la ci benn bopp. Maanaam ñooy ànd di dóorandoo di ànd, mais maanaam ñoom waruñu dóorante. Te système bi dafa ñëw jaxase loolu. Système bi dafa ñëw fexe maanaam askan bi ak maanaam diine bi xaw a maanaam am confrontation. Moo tax léegi ngay gis maanaam yenn xale yi sax di am yenn maanaam droit yi, défiance yi si yenn yi, alors que loolu du si sëriñ si.
Défiance yi, ouais.
Ah, man du ma ne si sëriñ si lépp carrément, mais pour man ci politiciens yi nga xam ne maanaam dañoo bëgg lépp lu ñu mën a xewle wala lépp lu ñu occasion bu mën a ndaw ñu dem sànnee ko fa maanaam pour wane yenn yi. Te loolu certes kilifa yi dañuy ñëw recevoir la ni ñu la war a recevoir, ce qui est normal, mais loolu ci politiciens yi la nekk. Politiciens yi ñoo bëgg maanaam jouer ci fibre boobu noonu. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund jouer wuñu ko, mais l'essentiel mooy que nañu ràññee rek ñan ñooy film ak ñan ñooy film ak ñan ñooy dund dëgg.
Oui, est-ce que ci li ngeen jëm nii ragal ngeen ni it xaalis tamit dicter sa loi? Parce que sànq ba léegi yaa ngi ñuy wax way ñi nekk ci système bi, koppar yi ñu amee.
Non, ñi nekk ci système bi, man li may wax sénégalais lenn kese la: ku leen jox ngeen jël, ku leen jox ngeen lekk, parce que seen xaalis la benn. Mais xaalis dictéwul loi, c'est-à-dire Ousmane Sonko dafa ñëw wane ne que xaalis nekkatul maanaam mooy générer la politique sénégalaise. C'est ça en fait. Ousmane Sonko ba mu ñëwee dafa ñëw maanaam dindi lépp li nga xam ne maanaam moo tëggoon sénégalais yi ci xaalis. C'est vrai, am na ñoo xam ne maanaam ñu ngi wër, man ñoo xam ne c'est des courtiers politiques. Ay mercenaires politiques lañu, dañuy wër ñëw contacter la, yor seen classeur yu bëri, def ci ay listes yu bëri, toog naan la ay am naa mbooloo bi, am naa mbooloo bi et tout, may yeewu gis leen feneen. Loolu mettiwul, loolu minime la. Mais je veux dire, la population sénégalaise dans sa majorité xam nañu fan la ñuy def seen parrainage, xam nañ fan la ñuy voter le jour élection, incha Allah. Maintenant nag li am solo ba am solo mooy que il faut que anti système bi am candidat. Am deux, am un ba deux ba trois, am foo mu am candidat.
Foog mu am candidat. Ci oui, ci ñi Pastef xaw a tànn di leen bàyyiloo xel pour mun a jàll cadre parrainage, jàpp nga ni falaa budde ci élection yi ak lu mënti am, même bu ñu bloqué fi Ousmane Sonko, fu ñu jaar dinañ mën a am.
Mais bien sûr, c'est-à-dire Pastef mënul def erreur bu Khalifa Sall def en 2019 ak erreur bu Karim Wade def en 2019. C'est-à-dire xam nga àdduna parfois il faut pas avoir peur de savoir de comment dirais-je, il faut pas avoir peur de s'avouer vaincu.
Oui.
Maanaam vaincu mooy yaa ngi doon xeex lii, Am na benn moment boo xam ne tënk nañ la, dafay am luy importer, maanaam lii continuer yoon bi. Te Pastef bëri na ay cadre, Pastef bëri na ay kàngam, Pastef bëri na ay borom xam-xam yoo xamante ne Ousmane Sonko fa désigner kenn, loolu après mën na dem. Ousmane Sonko tamit moom tam am na réflexion boo xam ne heure bi nii moom xam naa ne moom mi ngi ci xolam, moom moo ko garder à lui seul.
Oui.
Man je pense que même sax kenn xamu ko, maanaam coow lu mu bëri yëpp am na loo xam ne moom xam na ne bis bu waxee wala bis bu joxeñee bal bi tàq na. Mais nag loolu nag moom la ko Yàlla jagleel. Ñu ko ci déglu.
Te yaakaar nga ni dina ci nekk ak niñ ko xamee, niñ koy bàyyee xel, jàpp nga ni oui
Su suñu xeex bu ñu ko war a libérer, su fekkee dafa échoué ba élection yi am, man gëm naa ne Ousmane Sonko am na ngëmu Yàlla, am na tamit maanaam grandeur boo xamante ne ak humilité boo xam dina am ku mu joxoñ. Pourquoi ma wax ko? Parce que Ousmane Sonko jiitalul jëmmam ci yoon bi, ci projet bi, comme ni ma koy waxee, parce que man loolu il me l'a dit, man dama ko personnellement.
personnellement.
Daf ma ne ma li ëpp solo mooy na projet bi egg, te projet bi du lenn lu maanaam que ce système là tombe, te loolu mooy maanaam l'entame du développement du Sénégal. Loolu kese la. Mais Ousmane Sonko nekkul ku rëy, nekkul ku arrogant. Ousmane Sonko am na humilité boo xam ne su ñu nekkee ci benn situation day nangu ne lii ndogalu Yàlla, da koy nangu. Mais moom fi toogee di rappeler aay bi naan ay Yàlla day teg ni nattu, mais xam na ne nattu ku nekk lay daal. Maintenant nag ci nattu boobu noonu moom xam naa ne mi ngi ci am benn réflexion boo xam ne moom kese moo ko xam instant bi nii. Su jotee mu wax ko, incha Allah dina ko wax. Loolu kese la. Mais man sama yéene woon mooy que moom mu bokk ci élection yi.
Oui.
Man heure bi nii maa ngi teg sama candidature, maa ngi ut sama candidature, maa ngi ut sama parrainage.
Oui.
Mais su Ousmane Sonko génnoon rejoindre course bi nii instant bi nii, ma jël sama yëpp xëpp ko ko dem.
Oui.
Mais non, parce que damay wax de façon très honnête.
Ah oui. Oui.
Sénégal gisuma ku dul Ousmane Sonko mu mën na ci ginnaawam, sinon leneen ëppuñ ma bopp, ëppuñ ma xel, ëppuñ ma réflexion, ëppuñ ma bëgg-bëgg ci dëkk bi. Ku fiy jéem a jaay ne am nga programme, maa la njëkk pare programme. Ku fiy jéem a jaay ne am nga vision Sénégal, maa la ëpp vision. Ba may pare sama vision, c'était en 2015 laa ko conclure. 2015 ba 2023 instant bi nii ñaata at la? 8 ans.
Ouais.
Kon ça veut dire que kon ñor naa ci, te li may wax xam naa ko, fi ma bëggal Sénégal xam naa ko, lu Sénégalais yi soxla xam naa ko, lu Sénégalais yi di xaar xam naa ko, lu Sénégalais yi bëggatul xam naa ko, te yëpp bind nañ ko en même temps tam mi ngi ci bopp bi. Loo ma ci
Moo tax nga jàpp ni bu génnoon suba amaat possibilité boobu noonu.
non, xam nga man
Oui. Mais ni nga koy waxee nii waaw, bu doon nii waaw.
nitu, déglu ma expliqué la.
Oui.
Man jullit laa, jullit day nangu dogal. Dama ko wax, am na ñu bëri ñu koy contesté. Dama ne Ousmane Sonko c'est le président préparé par les Sénégalais, te loolu mosuñu ko am. Xaw ma na dégg mbaax na expliqué.
Mooy.
Maanaam président la, kilifa la boo xamante ne Sénégalais yi ñoo liggéey kilifteefam. Ousmane Sonko lu mu am ne du jëmmam, du moom, du coobareem, Yàlla la, mais jaarale ko ci Sénégalais yi. Il faut l'avouer, da nga koy nangu. Xam nga dégg mbaax na expliqué.
Waaye.
Yow mayoo sa bopp nopp, mayoo sa bopp bakkan, da nga judd rek mu ànd ak yow. Kan moo ko def? Yàlla. Léegi nag Yàlla nag moo nekk ci Ousmane Sonko boobu nag ñu nangul ko ko. Man loolu laay dund, te man maa jugé ne ci politique doy na ma ci. Maintenant nag ku dul moom, man maa ngi avancer sama bopp.
Oui, mais boo nee mooy sa mbébét, boo demee ba ni oui bu munul nekk mooy nii, mooy nii munul nekk lan la, da ngaa natt ba xam ni fi mu ci toll nii ak la des pour ñu yegg ca.
Non, li ma wax li kaa ma expliqué, non dama lay expliqué. Xam nga man xam nga toog naa émission, xam nga toog naa émission, ñu ne ma dañuy dégg sa candidature, mais ba léegi déclaré woo.
Oui, xëy na gis nga ni oui.
Lu yéexal sama candidature, amoon yéene nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko la, loolu kese la.
Oui.
Maintenant ñi ngi ci ay problèmes yoo xam ne xëy na mënatul nekk, même si que ñi ngi xeex pour mu nekk. Moo tax ma génn ne comme que loolu la, man damay samp sama candidature, loolu kese la. Mais Ousmane Sonko na génn tey kañ lundi, na génn tey ci ngoon nga xool, na génn tey ci ngoon def annonce, ñu bàyyi ko mu ne candidat et tout, nga xool.
Oui.
Man je me rends lui avec humilité ak piété, gëm Yàlla. Heure bii nii damay expliquer faire Macky Sall xam na ko, moo tax muy entêté wu di téye Ousmane Sonko.
Oui.
Ousmane Sonko instant bi nii il fait 76% de l'électorat aux élections, te bañ ko tëjee ba léegi sax gën na yokk.
Instant bii nii
Waaw, moo fi am, dañ koy wax.
li nga wax ni ay sondage la ay
Mais bien sûr, quand tu fais de la politique, bépp politicien am nga ay sondage. Macky Sall lan moo tax mu résoudre xam ne maanaam mënul dem élection?
lan la.
Parce que dafa ay sondage, xam na ko, xam na ne su entêté woo bëgg tëgg Ousmane Sonko dem kii élection, loolu mënul nekk. Xam na que ne maanaam su demee élection ak Ousmane Sonko, ñun loolu lañ bëggoon sax, ñun dañoo bëggoon Macky Sall forcer troisième mandat ñëw dem élection, mais ci kaw condition que ñëpp bokk. Boobaa lay gis, mais xam na loolu tam du ko arrangé.
Kon loolu dakkul benn yoon ci sondage yi ngi mujjee am que ni Ousmane Sonko ba fii ñuy waxee yéen moom la ñu bàyyi xel, te jàpp nga ni bu demul it am na carte mu mën a jouer. Waaw, foofu yaa ngi koy insister.
Gën na yokku, te li ma ciy yokk mooy na Sénégalais yi xam benn affaire ci système bi.
Mooy.
Il faut ñu xam ne Ousmane Sonko mi ngi ci ay loxo yoo xam maanaam suñu loxo noonu la benn, parce que noonu laa ko mën tuddee. Parce que tëj nit ba nga xam ne maanaam même ses proches collaborateurs mënuñ jot si moom, loolu moom du leneen lu dul affaire noonu benn. Il faut ñu xam tamit ne dañoo war a liggéeyal anti système bi, gën koo dooleel, gën ci concentré wu.
Parce que suñu fexee, suñu ñàkkee chance ba Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, mu continuer, maanaam ñu tëj ko, nekk mu nekk ci loxo yoon, suba benn pro système bu fi mënti toog, duñ ko bàyyi mu génn. Parce que benn président du ñëw toog 2024 nekk président bu bees ne day libérer Ousmane Sonko, parce que buy libérer Ousmane Sonko, day perdre popularité am, day perdre légitimité am. Ousmane Sonko, ba muy avant muy dugg prison, c'était une bête politique. Léegi su génnee prison, pour yow lan la nar a doon?
Lan la nar a doon?
Un monstre politique. C'est-à-dire président mën na sax woote, moom mu woote, gars yi duñu faale président bi. Loolu la Yàlla dogal. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que il faut ñu xeex ci libérer Ousmane Sonko politiquement, bien sûr, ak suñuy stratégie et tout, mais tam il faut tamit ñu fexe maanaam ba suñ si mënulee dara, ñu fexe maanaam ba teg un anti-système si kaw Sénégal. Suñ ko deful, boobaa dañu nar a gën a nekk ci guddi.
Oui, mais li nga wax ni, est-ce que devait rejoindre li Cheikh Yérim wax barki Demba Ndiaye ne gëm na ni Ousmane Sonko ci fiñ ci toll nii nekkul ku yàgg ci kaso bi, gëmul ni ku yàgg.